Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Ahmadou Muxtaar ak ci turu Sëriñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne moo jiite diwaanul Muridina bi ëmb mboolem taalibe yi Sëñ Modou Moussa yëpp. Di leen nuyu ci turu Sëñ Laat moom Sëñ Aliou mi nga xam ne moo jiite social bi, ànd ko ak Sëriñ Cheikh Ndiaye, chef de village su Touba Darou Khoudoss. Di leen jottali nag ay cant yu bàyyi ko ci Sëñ Laat mii nga xam ne ni moo yore commission sociale bu diwaanul Muridina, nga xam ne nii diwaanul Muridina moo ëmb léppi Darou Khoudoss. Di leen sant nag ci turam, di leen sant ci turu Sëñ Cheikh Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne nii àndal nañoo ak moom ci liggéey bi, tàmbalee ko ci moom mii ak mboolem délégué de quartier yi ak représentant marabout yi nga xam ne ni nekk nañ ci Darou Khoudoss gépp. Di leen sant itam ci turu président daayira yëpp, daayira yi ay ci Darou Khoudoss yëpp seen mbooloo ñëw na. Du ñu mën a ñàkk nag beral loxo waa Daaru Njaay, ndax ñoom ñooy lépp, ñooy ndey yi seex, ñoo jilif ñëpp, ñoo jiitu ñëpp, suñ borom a ko dogal ca mu neex na lool. Di sant it waa kër Sëñ Madiba Sylla, ndax ñoom it ni ñu ñëwee ci mbale mi ñëpp a ñëw, waaye ni ñu ñëwee ku ne xam na ni wane nañ ni ñii ñooy waa kër Sëñ Madiba Sylla, te mooy borom ñaxal ak ndindi. Ñi ngi leen di sant itam ci turu nag mbooloo mi dëkk fii bépp ci Daaru Xudoos ak ñi dëkk Touba ñëpp, di ci beral loxo rek Sëñ Cheikh Lappe mi nga xam ne mooy jëwriñu sëñ bi, ñëw na fi indi fi ndox mu bari, toog fi wax ak noonu. Teyit ci la profité sax wax ni lii mooy lii jëkk a ubbi mbale mi, buñ ci jógee rek dana wax kañ la ñuy def mbale mu mag mi. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci turu population Darou Khoudoss, di sant itam transporteurs yi joxe woon seen oto, di sant ñi nga xam ne joxe nañu seen gasoil, di sant commune bi ak Touba ca kanam ak waa ICC, ñoom itam wax dëgg Yàlla lu ñu am matériel bi ñu am yëpp indi nañ ko. Di leen sant itam ci ñi nga xam ne ni ñoo doon mang kër yi fi am ndox, loolu lépp xew na ci bis bi. Loolu nag mooy li nga xam ne mënuñu ko woon a ñàkk a wax. Di sant nag, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla defal nu tawféex ba lii nga xam ne nii noo ngi ci yëngu, Yàlla defal nu ci lu kawe suñ njort, te rafet nañ ci njort bu baax a baax. Ñu ngi sant kilifa yii toog.
Jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu mboole seen góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci turu Sëriñ Abdul Ahad moom Sëñ Aliyu mi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Ousmane Mbacke mi jiite diiwaanul Muridina ci ndigalu Sëriñ Ahmadul Mokhtar. Kon ndigal lii bàyyi ko ci Sëriñ Ahmadul Mokhtar jaar ci Sëriñ Ousmane, mu yebaloon fi Sëñ Abdul Ahad mii. Kon ñi ngi yëkkati kàddu ci turu Sëñ Abdul Ahad, mu ne sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm moom Sëñ Abdul Ahad ci lii nga xam ni moom sëriñ bi daf ko fee fekk, muy bis bii di bis bu màgg ci yoon wi, di bis mu màgg ci lislaam, di bis mu màgg ci réew mi, te mooy 20eelu guddi jëm ca 20eelu bis ba ci weeru muharram. Ci la sëriñ bi di Cheikhuna Ahmad al Xadim borom dëkk bi radiyallahu anhu, gannaaw ba mu liggéeyalee boroomam mboolem ngirum ndundam, liggéey bu kawe njort, kawe xiyaas, kawe xel, ba sunu boroom sant ko gërëm ko, yonent bi mu toppoon ci moom sallallahu alayhi wa sallam sant ko gërëm ko, gaa ñu baax ñépp sant ko gërëm ko. Kon ci guddi googu ci lañ ko indee woon fii ci dëkk bi, ci fii mu nekk ci Touba, ci taxawaayu jëwriñi kër gi, kilifa kër gi di Daaru Xuddoos di Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu. Mu àndoon kook rakkam ju baax ne Cheikh Mouhamadul Bachir ak mboolem ay rakkam yëpp yi mu bokkal sëriñ bi ak seex yoon wi ak kilifa yoon wi yëpp. Kon moo tax googu guddi amul genn gu ko gën a màgg, ndax guddi gi nga xam ni ci la Seyxuna Ahmadul Xadim dajewaat ak boroomam gannaaw ba mu ko wàccee adduna, am lu mu ko doon liggéeyloo, mu liggéey ko ba liggéey ba sotti, mu tasee ak boroomam. Kon boobu bis mooy bi gën a kawe ci bis yi. Kon nag loolu moo tax ba nga xamee ni loolu am na, Seex Moodu Mustafaa santaane woon.
Kon bis boobu saa bu ñëwatee na murid yi daje fii ci Touba, maase ci jàng alxuraan, jàng ay xasiida, dénkante, fàttalente, leeralaat yoon wi ba ñépp xam ni ngërëm sëñ bi mi ngi nii, la ca des ma nga nee. Kon loolu rek mooy bis bi. Gan ñi fiy ñëw, dëkk yi yaatal leen, dalal leen, berndeel leen, loolu mooy màggal. Ñu delluwaat ba yeneen jamono. Loolu nag bi fi sëriñ bi jógee, Cheikh Modou Moustapha, njabootam gi di ko donnante, tàmbalee ko ci Cheikh Ahmadou, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ba agsi ci sëñ Ahmadou Mokhtar mii fi ne tey, mu doon lu mu fi fekk, nu daa ko defee nii it. Jamonoy soppiku, waaye mbale mii lu fi yàgg la. Barki démb bi sëñ Ahmadou ñëwee di ma wax ni daa ñëwoon ci réunion bi, dañuy fàttali mbale mi, ma ne ko loolu lu fi yàgg la, ndax sun mag ñi day ku gone woo fii ci Darou Khoudoss miin nga lool bu màggal daa ñëw ni ñuy jógee ànd dikk setal dëkk bi. Booba la gën a yomb ci wet, ci la gën a jafe ci wet, ndax ci la gën a yomb ci wet, booba la dëkk bi gën a tuuti, yaatoogul. Booba it la liggéey bi gën a yaatu, dongay tërbiye dañ daa taxane ay matt ca àll ba di ko yenoo ca àll ba di ñëw. Booba la liggéey bi gën a yaatu, ñaari rootukaay moo am ci dëkk bi boo bëggee ndox, muy Aynu Rida, Aynu Rahma. Xëy na citerne bi ci buntu kër sëñ Fallu, foog naa bu ma juumul Madi Faati lañ ko wax wala Madu Xëri, moo ci dolli ko gannaaw bi, root naa ca ba tàyyi. Kon loolu fekke naa ca lu baree bari. Kon loolee lépp nag tey robinet yaa ngi wala ngaan ci kër yi, kenn wooteetul naan nañ ñëw leen root. Taxan mi it woyefal nañ ko, ndax bari aana yu soppiku ci toggin bi, dañ togge matt, waaye dañ togge léegi këriñ, dañ togge gaz. Kon loolu it wàññiku na. Waaye mbale mii nag moom daa yokk, ndax dëkk bi daa gën a yaatu, te liy tilimal daa gën a bari, mbuusi tuwaal yeeg carton yeeg xotti kanet yeeg yeneen ak yeneen, booba amuloon. Kon nag mbale mi moo ci des. Kon nag mbale mii warees na koo jox yitte bu baax a baax a baax. Kon nag sëriñ bi mi ngi leen di sant, bi mu ko wootee ngeen wuy si ko nii ngeen ko wuy see ak pëstéef ak jom, ba tax liggéey bi ci waxtu wii mu sotti. Mënoon nañoo dem ba jant sotte du sotti, waaye pëstéef bi moo tax ci waxtu wii mu sotti. Kon mboole seen sëñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Kon mag ña fi jiitu woon ba làq ngërëmul sëñ bi ci liggéeyal sëñ bi, Yàlla nanu Yàlla yéegal sunuy liggéey, sunuy yëngu, suñ lépp ca darajay mag ñooñee. Sëñ bi nag li nga xam ni wax na ko ci ku koy liggéeyal rek, te mooy ñaan sunu boroom yéwénal mbiram. Macha Allah, loolu doy na sëkk. Ginnaaw ñaan na ci képp ku koy liggéeyal te sax ca, waqdi xawaaija lasina daamu bi xidmati waqud lahum maaraamu. Yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan nga faj aajoy mbooleem ñi nga xam ni sax nañ ci di ma liggéeyal. Boo fajee seen aajo ba noppi, leneen luñ sàkkuwaat gannaaw ba defal leen ko. Bul yem ci faj seeni aajo, faj ko ba noppi taxaw di leen déglu, luñ ni dolli, saa buñ sàkkoo ndolleen nga dolli leen. Kon nag loolu doy na ci liggéeyal sëñ bi. Waaye nag ku sax di ko liggéeyal la wax, waxul bu teyee nga ñëw, bu ëllëgee kenn du la gis. Kon sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Sowru Mbay jaar na ci mboolem ñiñ war a sant, transporteurs yi, taalibe yi, tudd na Touba ca kanam gi nga xam ne yebal nañ fi bil ak xaw ma balaa dës la, xaw ma lay maasale ak i camion. Mbay loo ñëw na fi di suñ dëkkandoo, seenub taxawaay rafet na, seenub liggéey rafet na ci dëkk bi, rafet na fépp. Kon lii it tey bi liggéey bi féetee Daaru Xuddoos ñu def ci noonu, ñoom itam sëriñ bi mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Kon cant yooyu ak ngërëm, Mbay loo mi fi teew ñu ngi koy teg ci loxoom, mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo ko féete kaw mu jotti leen ko ba ca sëñ Habib mi nga xam ni moo jiite liggéey bi. Di sant ñëpp nag, di sant seex si, ndax ñoom itam lii seenub liggéeya, keneen ku mu rek da ngeen leen ciy jàppale, waaye seex si ñooy soldaari yoon wi, ndax ñoom la sëñ bi booleeg mbooloo yi, te ba mu leen di booleeg mbooloo yi Ñu di jëwriñ yoo xam ni bu bis dikkee rek soxla jóg, ñu mën a soññ mbooloo ma taxaw ci seeni kanam ba li sëriñ bi bëgg mu am ko. Loolu moo taxoon mu di leen boole mbooloo mi. Kon seex si ñoom ñëpp nañ maase xamaat ni liggéey bii amul benn liggéey bu ko gën a kawe ci yoon wi, ni ma ko waxee léegi ci bis bi sëriñ bi ñibbisi gisee ak boroomam tabaaraka wa taala. Kon lii seex bu ne waroon na cee feeñ tey. Nii sëñ Moustapha Faty Ndiaye tooge di jëwriñu sëñ Abdul Qadir moom sëñ Darou Assane, sëñ Abdou Silla tooge ni nii di jëwriñ ca kër sëñ Madiba Silla, seex sëpp noonu lañ waroon a fese ba ñu mën a maase tudd seex sëpp, seen mbooloo dikke noonu. Kon loolu it faw ñu fàttali ko ba lu mel nii bu dikkatee fub seex ne na yëg ni bu fekkee Seex Moodu Moustapha lay tuddoo, ndax waajuram Seex Moodu Moustapha la àndaloon wala maamam Seex Moodu Moustapha la àndaloon, kon na xam ni lii nag da cee war a feeñ, da cee war a fés. Loolu mooy dëgg. Tey fii mu ne buñ ni woon dañuy maye pàkk ca tundoo di, képp koo xam ne sa waajur daa àndoon ak Seex Moodu Moustapha wala sa maam, boo demee kenn du fa xaj, benn seex du manqué. Pàkk mooy lan? Du dara. Kon gannaaw yaa ngi bëgg ci Seex Moodu Moustapha kërug àjjana, la la kërug àdduna jaral, kërug àjjana du la ko jaral. Te nga toog ànd ak mbooloo moo xam ni yaa ngi leen jiite, yow lañ yaakaar, te yow yaakaaroo kenn ku dul Seex Moodu Moustapha. Dama ni nan seetaat suñ bopp, dama cee bokk nag, moo tax lii may wax ma di ko wax. Nan xoolaat suñ bopp, joxe suñ bopp te bàyyi parti beeg caaxaan yeeg fegg-feggal bi. Loolu amul benn njariñ. Kenn ku ne ci noonu xam na ni bëggoo génn àdduna sa njaboot, kenn dikk ca sa njaboot di leen parti la kat woyofal kenn ka yëkkati kenn, kenn ci nun bëgg ko. Kon ku jàpp ni da ngaa ànd ak kilifa ba noppi gisatoo ko di parti ca biir kër ga, da ngay nax sa bopp. Ñu wax ko ñëpp dégg ko, te loolooy dëgg te dara du ko dindi. Nan ànd boole suñ bopp, yéeneente jàmm, roy saxaaba ya, roy mag ñi ci bëggante ak soppante, ak kenn ku ne jàpp ni sa moroom la gën, ba joxante cër. Sëñ Bay Fallu wax nañ ni bu ma sax ànd ak sëñ Fallu Saar ñoom ak mag ñooñee mu àndaloon, bu fekkee waruwaay day wenn dafay nekk daanaka kenn du ko nangoo war, ndax bu fekkee ni sax xëy na dañ koo jàppoon ni def ko kilifa ci kaw mu mag leen wala lu mu doon, moom itam daf leen koy daal di delloo. Kon nañ yéeneen ci jàmm, foofu la ngërëmul Seex Moodu Mustafaa ne, ngërëmul njabootu Seex Moodu Mustafaa foofu la ne. Parti amul njariñ. Bisu Seex Moodu Mustafaa bii, ndigalu Seex Moodu Mustafaa lii, ki fi nekkal Seex Moodu Mustafaa nan ko xool fukki bët ak ñaar yin am, tey déglu ndigalam, digalul lenn lu dul liggéeyu Seex Moodu Mustafaa lim fi fekkoon rek, doo léegu ci lenn. Kon nag seex si nañ góorgóorluwaat nii ko sëñ Darou Assane def, sëñ Moustapha mii ngi nii toog, kër sëñ Madiba Sylla def ko, sëñ Abdou Sylla ngi toogal leen, seex sépp noonu lañ waroon na ràññe koo ci jotaay bi. Kon nag gannaaw yi nga cant yi nga xam ni jot nañ ko ci turu sëñ Abdou Lahad, mu jaar ci sëñ Ousmane ba ci sëriñ bi, matale lépp. Sowru Mbay tuddoon na ñëpp, jëlul ñuy dellu di baamuwaat. Kon gannaaw loolu it ma jottali, ngeen jéggal ma, ma jottali canti sëñ Moustapha mii fi toogal sëñ Abdou Khadir moom sëñ Darou Assane, ci njabootu sëñ Darou Assane gii nga xam ni moom itam moo leen soññoon bi ndigal accès. Te biñ leen soññee, soññe bi ci man mii la jaar. Keroog bi nga xamee ni sëñ Cheikh Maam Say ànd naa ñim àndal, ñu ñëw ba sama kër wax mbale mi, fi ñu toog laa daal di woo Cheikh Modou Moustapha mii, ndax mooy jëwriñ sëñ Abdou Khadir, ni leen man kat jottali kàddu lañ may def loo, waaye sëñ Moustapha mooy jëwriñ ji. Ma woo ko fa saa sa xamal ko ni sëñ Cheikh ñoom a ngi toog ngir mbale moomu ñu daa def waajale ko màggalu Hisrina Muharram la sëñ bi yónnee woon ñu di ko soññe. Mu ne ma kon daa di koy soññe, maa ngi koy daa di yëgal sëñ Abdou Khadir. Ma soññ ko kilifa yi Daaru Njaay yëpp, kenn ku ne ma xamal ni sëñ bi nee na mbale mi àjjuma la, na nga ko soññ sa mbooloo te yittewoo ko.
Te def ci pësteef ñu mbooleem ñoom kilifa yi kër sëñ Darou Assane noonu lañ ko defee, kenn ku ne soññ sa mbooloo. Yemuma ca, moo woo daayira bi nga xam ni ñoom itam bu kilifa yi soññee ba noppi, ñoom ñooy soññante ci seen biir, muy daayiratu Ahibahil Cheikh Assane. Waaye am nag ci seen kanam mbooloo muñ fa teg moo xam ni ay sët lañ ci sëñ Darou Assane, ñu di leen wax majlisul usra. Am it meneen mbooloo mu bokk ci ñoom ci talib yi ñoo xam ne ay conseil lañ ci daayira bi. Ñoom ñëpp moo woo leen, xamal leen liggéey bi, ni leen kilifa yi soññe nañ ko ci ndigalul sëñ bi, waaye kon soññante waat leen ci seen biir te waajal ko, buñ ca àggee yéenay taxawu liggéey bi. Kilifa yey taxaw, waaye yéenay taxaw. Kon majlisul usra ak daairatu Ahibahil Cheikh Assane ñoom itam ànd nañ ñëw ci liggéey bi, àndin wu rafet, soññante soññante bu rafet, taxawaay bu rafet, ba liggéey bi nii mu mel mu mel ko. Kon sëñ Moustapha mi ngi leen di sant ci turu sëñ Abdul Qadir, di leen ñaanal kenn ku ne buy dem na yóbbaale pajuk aajo. Loolu nag mbooloo mépp lañ ko ñaanal, fu mbooloo ma mënoon a jóge ñëw ci liggéey bi rek, sëñ bi mi nga ñaan buy dem yóbbaale pajuk aajo, yóbbaale ngërëmul sëriñ bi, yóbbaale ak ubbiku ci lépp luy wér-gu-yaram ak wërsëg. Jërë ngeen jëf.